Maanaam jëf jooy jëf di ko defandoo ak Yàlla, salaatu ala nabi képp la. Julli maanaam defandoo ko ak Yàlla, woor defandoo ko ak Yàlla, natt azak defandoo ko ak Yàlla. Waaye jënn jëf képp képp la Yàlla ne la maanaam soxna Faatu nga naa mën a la na nga def nangam, waaye man mii la ko digal kat na la wóor ne maa ci jiitu. Tool bi kat nan ko bay, waaye nag ba pare yorub goppam nag. Ah, waaye loolu nag waruñu ko booyal, warta booyee ci ñun. Waaw, kon nag bu ñu ko Yàlla digalee dañ cee war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Musaa Ka ne genn julli ci rasulillahi yoram xajul ci asamaan lillahi. Nga ne salla ala Muhammad xajut asamaan. Imagine asamaan, te ñun lii ñu gis ci asamaan de li niir yi la rek, nuage dañuy wax ay nuage tubaab bi, waaye asamaan dëgg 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 ëpp na àdduna ay junni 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 yoon benn asamaan, te juróom-ñaari pays la. Waaye nag benn asamaan bu ne am na yónnent bu fa taxaw. Adama nekk ci bu njëkk bi, keneen ne ci beneen bi, keneen nekk ci beneen bi, keneen nekk ci beneen bi, ba asamaan yooyu yëpp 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 mat. Léegi nag genn julli ci rasulillahi nag xajut ci asamaan yooyu yëpp, benn ajam asamaan ab yoolam maam ci suñ borom rek moo xam yoolu boobu noonu. Aj Màkka li ci gën a garaaw démb wax naa ko benn wax, nit ñaa ngi xalaf xalaf yi dem di aj Màkka, te yéen sansam neen saa boo jullee ci yéen sansalam benn yoon ñu fay la yoolub aj Màkka.